Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen bi di Kassé TV, Kassé TV mu ngi leen di ñaan képp ku ci seetaan rek na nga abonné, bés bouton cloche boobu. Su ko defee émission ak programme boo xam ne daw na biir Kassé TV rek ngeen mën koo jot ci saasa. Kassé TV mu ngi sant bu baax di gërëm ñi nga xam ni ñu ngi koy jàppale si compte YouTube boobu. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Leral Lamb, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax ni émission Leral Lamb, comme niñ duggee tey, boo leen ko déggee rek xam ni Jogob Mbaye lañ dalal. Jogob daanaan bu mag dégg ma si publicité bi ni Jogob mooy rakk ci Insa Mbaye. Jogob mag la ci Malick Mbaye, Séeri Awa Diagne. Moom lañ dalal ak doomu ndeyam ji toog, Pape Modou, ak sama invité surprise bii di Talla Cissé. Ñu leen nuyu bu baax, waaye bala ñoo dugg si émission bi, dañuy sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jàppale si biir émission Leral Lamb, ñi nga xam ne toujours ñu ngi ci Leral Lamb, sponsor yi diñu jàppale si suñu compte YouTube bi, diñu jàppale si lépp. Tey Kër Mor Talla téléphone la ñu àndal si émission bi. Kër Mor Talla téléphone nag mu ngi fii si Farafenni di jaay ay téléphones yu baax, ay MP3, ay casque, ay chargeur. Kër Mor Talla téléphone, numéro mu ngi nekk 205 6066. Beneen numéro mu ngi nekk 538 9977, wala nga woo ko ci 689 0979. Boobu mooy Kër Mor Talla téléphone. Waaw, bu leen ko fàtte nag, yéen ñëpp ngeen woo ko foofu noonu, jënd si téléphone bu baax yi. Fi ma génn nii gis ngeen ko, Kassé Sarr moom fi génn sama bopp, Kassé Sarr Couture. Sama numéro mu ngi nekk 7588693. Gars yi ñooy bu ñu paree ku nekk biir ñu wax kan moo leen génne foofu noonu. Kon gis ngeen ni Jogob nuyoo, ñuy jël micro bi rek jox ko Jogob mu nuyu gars yi, nuyu askan bi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel yëpp. Jogob, nuyu nañ la.
Waaw, Kassé Sarr, fay nañ la bu baax a baax. Waaw, gannaaw bi ñu jullee ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, ñu ngi nuyu képp koo xam ñu ngi bëggee làmb ak képp koo xam yaa ngi seetaan di ñu déglu. Di nuyu sama grand, sama xarit Talla Cissé mi nga xam moom laa feggool ci wet gi. Di nuyu Kassé Sarr, sama xarit, sama waay, ak Pa Modou di sama rakk borom Bakaw. Di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi bëggee làmb, képp kuy mbër, di amateur, di ménagère, yaakaar naa di président CNG ñëpp. Di nuyu nag président CNG muy Modou Mbodj, di jël nuyoo bi jox la, teg ko ci loxo mu joxo ma képp kuy bëggee làmb nag. Kassé, fay nañ la bu baax a baax.
Waaw Jogob, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare, sant la, gërëm la, tey jii nii ñu invité Jogob si biir Leral Lamb, waaye bala ñoo ñëw si waxtaan ak Jogob, da ngay jox micro bi Talla, moom it mu nuyoo, moom it dee gars yi. Talla, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Leral Làmb yëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam, rawatina yow Kassé, yow mi ma invite, parce que Leral Làmb xam naa tey di dana leen jaaxal ku ko seetaan ci YouTube bi, ndax Leral Làmb Kassé la woon ak invité bi. Bii nag mu ne ma dama la bëggoon invité ndax ki ma jëm démb ngeen tey soog a ñëw, mu doon loo xam ne lu ma rafetlu la. Tey ma ñëw ci kër gi fekk décoration yi at suma xarit bi nga xam ne rakk la ci Jogob Mbay, nekk fële ca Bakaw. Ñu koy bàyyi xel yéen waa Kombo yi, ku ci am programme nekk Bakaw rek ngeen war koo mën a gis, ndax ngéwél gi c'est la famille. Di am kontante bu baax a baax ci Leral Làmb, di nuyu promoteur, manager, mbër ak supporter ak fans club ak président comité bi yëpp, bàyyiwuma kenn, rawatina promoteur yi. Kassé, kontaan naa yow.
Jërëjëf, jërëjëf Modou, yow nooy nuyoo?
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu rek, maa ngi sant sama ñaari waajur rek. Man kese moom, wax bi moom mooy loolu. Bilaay.
Wax ji moom mooy loolu.
Mooy loolu.
Waaye tëgg mi daal gën a kii.
Waaw, gis nga.
Waaw, baax na. Kon ñu jox Jogob rek. Jogob, yow tey jii bu ñu doon wax Jogob Mbaye, tey Jogob mooy kan lañuy wax?
Ah, Jogob day ab ndongo daara la rek boo xamante ni yaakaar naa juddoo Kaolack, yaroo Kaolack, màggee si fii si Farafeñe te it.